Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Olof dafay faral di wax ni boroom xam-xam balaa moo doon boroom xam-xam dëgg, jàngal wala mu génn ci daaraam ku tax ñu naan boroom xam-xam. Looloo tax ñu seet si tey kilifa goo xamante ni ci daaraam lañ ko fekk, ci digg àll bi, fi nga xamante ni fi lay defaree nit ñi, fi lay sampee nit ñi, fi lay defaree liggéey, waaye fi lay defaree nit ñi. Yor ci daaraam di jàngale lasraar, di jàngale sax yeneen fàndu xam-xam, muy Serigne Modou Diaka Ndiaye. Yaakaar naa réew mi tàmbali nañ koo xam, ñu ngi koy bàyyi xel ci asraar, ndax lim ci wax ci réew mi boobu ba léegi ñu ngi ciy bàyyi suñu bët, ñu ngi ciy teg suñu bët, waaye lu mu wax rek dañ ciy bàyyi xel, ndax xam ni waxam gàtt gàtt wala gudd gudd luñ dox dañ koy teg, dañ ciy teg suñu bët. Looloo waral tey ñu seet si ko, ndax dafa am lu mu waxoon ci émission bu mujj, donte ka def na ay fan, waaye mu am mu mel ni lim ñu waxoon dañuy dox ba daj. Ousmane Sonko daan nañ ko 2 atu kaso ci digganteem ak Adji Sarr. Boobu ba léegi gisuñ ko lu dul fan yi nga xamante ni génn na yor bal. Bal bi nag mystique la, loolu ku ne yaakaar naa war na koo xam, waaye niveau mystique gu bal bi la ñuy waxtaanee tey ak sëriñ bi. Sëriñ bi dinañ waxtaan ak moom ci Juan Branco bi nga xamante ni boobu ba léegi moom moo telee nelaw suñu ministre yi, suñu gouvernement bi, ba ci suñu ministre de l'intérieur. Boobu ba léegi mi ngi génn di wax dinañ jàpp nervi yi nga xamante ni gis nañ leen ñu wàcc ci ay pick-up bu policier. Loolu dinañ ci waxtaan ak sëriñ bi, dinañ waxtaan sax ak sëriñ bi ci tolluwaayu réew mi, xat-xatu réew mi jamono ji, Ousmane Sonko Adji Sarr, Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang. Loolu lépp dinañ ci waxtaan ak sëriñ bi. Ousmane Sonko ndax dina dem sax élection, loolu lépp dinañ ci waxtaan, ndax sëriñ bi tey dañ koo fekk ci melokaan boo xamante ni tey ñu ngi ko fii doog a fekkee. Moo tax balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ Modou Diaka mu nuyu mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nastahinuhu wa nastaghfiruh wa na'uuzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati ahmalina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. Tey nag ngeen fekk ñu fii ci daara ji nga xam ne fi la ñuy nekk di fi xamle alxuraan, waaye itam di fi andi ay nit yoo xam ne seen ay aajo fii lañ leen koy fajale.
Macha Allah.
Ndax dëkk la boo xam ne yaakaar naa ne liñ fi faj ci aajo, kenn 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 xamul nu mu toll. Dëkk la boo xam ne itam nit ñëwee na fi nu ne. Waaye itam buy dellu aajoom ja ko fi taxoon a ñëw, suñ borom subhaanahu wa taala mën na caa def tawfeex mu saafaraw. Dëkk la boo xam ne itam lu ne nit ñi fi ñëw ñi ngi ko fiy dige. Ay ministre, ay député ñoo xam ne ñu jege président bi lañ. Waxtu wu nekk dañ fiy ñëw ngir ay aajo. Waaye aajo yooyu daanaka lu ci baree bari bu fajoo, ca nga leen di noppee déggati. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin ba nga xam ne ñun li ñuy def, liñ ci jiital mooy borom bi subhaanahu wa taala. Ndax dañuy faral di wax ni yonante bi sax moo ñu ko man lam yaxtamma bi umuril mu'minina falaysa minna. Képp koo xam ne mbiram jullit ñi ñoru la, kooku bokkul ci ñun. Waaye nag man katama xilman naafian li mustaxi lujjima yowmal xiyaamati bi lu jaami naar. Képp koo xam ne yor nga xam-xam boo xam ne bu mën a jariñ aw nit la, nga nëbb ko, fésaloo ko, génnewoo ko, ëllëg yowmal xiyaam suñ borom subhaanahu wa taala dina la laxaab ci laxaabi sawara ya. Moo tax borom xam-xam yi nga xam ne dañoo def ci seeni bopp ne xam-xam ku ko am doo génn ci télé, loolu erreur gënu koo mag.
Gënu koo mag.
Ndax bokk na ci li nga xam ne mooy ak réer gi gën a mag, mooy nga taal ab sondeel, daal di koy dugal ci ron lal, loolu ñami leerlal du bari. Boo taalee sondeel boo xam ne ñu bari mën nañ caa leerloo, bu boobaa da nga koy génnee mu ne fang, ku ne mën caa leerloo.
Dëgg la.
Ñun nag njariñ lañ yor yoo xam ne fas nañ ko yéene bokk ak mboolem koo xam ne ab jullit nga.
Macha Allah.
Ñaari hadis yii ma la wax daal moo ñu wommat, te moo tax waxtu wu nekk ñuy génn. Ndax bu fekkente ne borom xam-xam yi dañoo nëbbatu génnuñu, ñi amut xam-xam di génn waxtu wu nekk di wax, bu boobaa ak réer du mas a jóge ci kaw suuf.
Dëgg la.
Moo taxoon yonte bi daal ne man katama xilman naafi'an li mustaxi lu jëma yowmal xiyaamati bi lu jaamin naar. Kon borom xam-xam yi nañu génn wax xam-xam, ndax fi mu ne kat wax dëgg yàlla, xam-xam mi ngi bëgg a raaf ci kaw suuf. Xam-xam mi ngi bëgg a raaf ci kaw suuf.
Dëgg la.
Te bis bu fi jógee ne wax dëgg yàlla gàllankoor gu mag a mag a mag nar naa gane si ci réew mi di Sénégal, ndax dëkkub xam-xam la boo xam ne ku ñu naw rek ci mag ñu baax ñu am xam-xam moo tax nga naw ñi, incha Allah.
Macha Allah. Jërëjëf sëriñ bi, ñu fekkoon ko ci daara ji ak ndongo yi. Nga permettre ñu ci suñu temps, ci sa temps rek tuuti lu ñu mën a waxtaanee, moo tax dañ koy tënk. Njëkkee ko ci li nga xamante ne suñu borom may na la ko ci wàllu seet. Seet nekk na bunt boo xamante ne nee nga lu yomb la waaye lu jafe la. Te faw ku ne di ko def say mbir ngir ngën a xam jamono ju ne fan nga toll.
Waaw, seet dafa nekk loo xam ne Sëñ Lamin, dafa nekk lu doy waar, doy waar, doy waar.
Waaw. Waaw.
Am loo xam ne istixaaru ruuxaaniya lañ koy wax.
Waaw.
Boo koy seet doo ko seet ci turu ndeyu nit ki. Doo ko seet itam ci turu baayu nit ki.
Déedéet.
Waaye ruuxaaniya la. Ab rawxaanam ngay téye di ko tàggat, di xool la nga bëgg a xam ci moom.
Mu lay indil information yooyu.
Allah.
Ndax li nga xamul te war koo xam mooy nit ki.
Waaw.
Ki ngay laaj naan ko sa turu ndey ak sa turu baay laa bëgg nga jox ma ko ngir ma seetal la.
Waaw.
Da ngaa war a jàpp ne nag ñëw na àddina 6 fan wala 7 fan soo koy am tur.
Waaw.
Ñëw na àddina ba bis ba delsi ñu soog koy ngénte, soog koy wax wutal aw tur. Kon loolu nit ñi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Xam ne seet bu fekkente nit ki xam na xam-xam yi ñu war a xam yëpp ngir seet.
Waaw.
Muy xilmu nujum, muy xilmu ramli, muy itam yor rawxaan boo xam ne moo lay tàggatale information di la ko andil. Loolee bu fekkente nit ki xam na ko xam gu wér, bu la waxoon bis sangam ngay faatu, dama koy faral di wax mën ngaa dem fay say bor te xam ne bis boobu doo ko génn.
Waaw. Allah.
Waaye seet itam mbir la moo xam ne bu fekkente ne nit ki xam na ko xam gu wér itam, mën na laa seetal di la seetal di la seetal ba ab léget bu nekkoon ci sa pooj nga koy nëbbu.
Waaw. Waaw.
Dina la wax fa léget ba nekke.
Allah.
Waaye nag li ëpp ci li nit ñiy jëfandikoo fi mooy làmbatu.
Waaw.
Ku ñuul ki, ku xees ki, ku gàtt ki, ku digg doomu ki. Lii du xam-xam.
Déedéet.
Xam-xam bu fekkente ne am nga ko dëgg, dama koy faral di wax. Nit ki ñëw di la seetloo sax, lu jiitu mu lay seetloo war ngaa xam moom ci boppam maanaam lan mooy ay mbiram. Lu jiitu mu lay seetloo.
Waaw.
War ngaa xam weexal gi nga koy laaj ci seet gi yor na ko wala yoru ko. Waaye itam bépp tawat bu la nit mën a andil ci kaw suuf bu mën a doon ak loo ko xeeb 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 xeeb, ngir nga noppal sa bopp.
Waaw.
Noppal ki lay ñaan loo.
Waaw.
Faaw nga seet ko ba noppi.
Dëgg la.
Ndax hôpital sax boo fa demee bala ñu la bindal benn garab, wala ñu lay opérer.
Waaw.
Faaw nag daañu la consulter ba noppi.
Dëgg la.
Xam leen daal lan la ñu soog la ko fajal.
Waaw.
Man nag ak aajo ju nit mën a indi ci man, dama koy seet ba noppi soog ko saafaral incha allahu rabbi.
Macha allah.
Waaye seet nag fi mu ne moom, luñ ci mënul wax doomu aadama ci kaw suuf amul. Waaw, loolu moom Yàlla dimbali nañ ci bu baax a baax, alhamdulilah.
Macha allah. Tolloon nañ jamono yoo xamante ni ku ñuy samp, maanaam muy mbër, politicien wala comme doon rek, xel yëpp dañ naan nañ dem ci sëñ Modou Diack.
Dëgg la, dëgg la.
Ci wàllum samp.
Dëgg la.
Te ñu fekk la tey ci àll bi nga xamante ni samp nga fi ku ne. Moo tax faaw ñu wax ci samp tey.
Dëgg la sëñ Lamine, fii nga ñëw nii muy dëkk bii nga ñëw, muy benn dëkk ci dëkk njara yi.
Waaw.
Dëkk la boo xam ne ñi ko xamul bariwul.
Waaw.
Mën naa ne Sénégal gépp xam nañ ko.
Waaw.
Ndax njare juróom-ñaari dëkk la yoo xam ne suñu maam yi ñoo ko sosoon.
Waaw.
Di dëkk yoo xam ne nag dëkki fajkatu aajo lañ.
Waaw.
Man damay sant Yàlla bu baax. Ndax sama maam yëpp ci wàllu ndey ak sama maam yëpp ci wàllu baay, ñoom ay njare njare lañ. Xamuñu ludut ñaan.
Allahu akbar. Dëgg la.
Ñaan Yàlla rek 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 la ñu mas a xam. Moo tax dëkk bi aajo ju nekk samay maam faj nañ ko fi.
Waaw.
Aajo ju nekk samay baay faj nañ ko fi. Aajo ju nekk itam man mi faj naa ko fi.
Dëgg la.
Lu ne itam loo xalaat ci àddina lu ne dig nañ ma ko ne ma deen ma ko andil ci dëkk bi.
Allahu akbar.
Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, ndax ñaan moom dañ koy def rek li wàcci llahi taala al karim. Waaye bari na koy dégg ci réew mi aw turam.
Waaw.
Fii nii lañ ko sampe ci dëkk bi.
Dëgg la.
Bari na koy dégg ci réew mi aw turam, fii lañ ko sampe.
Waaw.
Bokk na ci samp yooyu muy liggéey bii nga xam ne moom lañ tudde xejji. Dama koy faral di wane lu baree bari. Liggéey bii nga xam ne moom xejji lañ ko tuddee.
Xejji.
Lii mooy ab xejji.
Allah.
Am na dëkk yooyu dem ci côté Saloum.
Waaw.
Ñoom donkaasi lañ koy woowee.
Donkaasi.
Donkaasi xanaa baat la boo xam ne yaakaar naa waa réew mi miin nañ ko.
Waaw.
Téere la yoo xam ne bu fekkente nit ki takk na ko, moom waxtu wu nekk ay mbiram kaw rek lay féete.
Waaw.
Moom daf koy am rek rangoo ko. Bu fekkente ne kuy xëccoo dara la, bu ko takkee suñ borom subhaanahu wa taala dina ko ci jotale. Donte moog junni nit ñoo koy xëccoo. Bu fekkente ne nit ki bayra la bëgg, bu amee ci donkaasi gi, suñ borom subhaanahu wa taala mën na ko dimbali mu am bayra lool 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 lool.
Waaw.
Waaye itam kaaraange la goo xam ne ku ko takk, suñ borom subhaanahu wa taala mën na la dimbali ba képp koo xam ne mi ngi fexe ci yow lu baaxul, loolee bañ a agsi ci yow.
Waaw.
Lii mooy donkaasi gi, xam nañ ko bu baax a baax a baax.
Waaw waaw.
Xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Liggéey la boo xam ne liggéeyu mag la, mag ñi daa nañ ko liggéey. Biñ fi jógee itam seen ay sët yor ko di ko liggéey.
Waaw waaw.
Képp koo xam ne am nga ko ci wàllum samp, suñ borom subhaanahu wa taala mën naa dogal li des ci sa dund bu la neexee.
Waaw.
Maanaam bul tiitati ci wàllum kaaraangeeg yu mel noonu incha allah.
Macha allah. Tamit ci réew mi, bu ñu waxee lii wax lee, ku wax ci wàllu samp xam la, dina xam ni bokk na ci nga xamante ni jamono ji réew mi jox nañ la ci bopp. Waaye dafa ànd ak leneen loo xamante ni réew mi, wax dëgg Yàlla, def nga ci say preuve ba commencé nañ la cee bàyyi xel, muy wàllum boole ay nit. Boole nit ak mbooloo, boole nit ak nit, góor ak jigéen, góor ak góor, boole daal nit. Muy noob ak lu mu mënti doon, sëñ bi.
Waaw, xam nga boole ay nit dafa am loo xam ne moom la ñuy wax nopp.
Waaw.
Bu fekkente ne suñ borom subhaanahu wa taala dafa dogal ñaari nit yoo xam dañoo fasa ànd ab sëy ñoom ñaar.
Waaw. Waaw.
Li ngay def seen diggante mooy noobal leen ba nga xam ne seen diggante ñoom ñaar seeni xol dina ànd.
Waaw. Waaw.
Loolu mooy boole xol yi.
Waaw.
Waaye daa am leneen loo xam ne moo ko gën a wir, gën koo nekk farata itam. Mooy boo boolee xol yi ba noppi, nga tàggat ko jigéen ki wala ko góor ki ba mu nangul ko jigéen ki.
Waaw. Allah.
Nga xam ne nit ñi mën nañoo booloo ci seen xol.
Waaw.
Waaye nag tey boo ko santoon dara mën naa bañ.
Waaw.
Boo bëggoon ci moom dara itam mën naa bañ. Waaye ginnaaw bu fekkente ne noob am na ba noppi, li ngay defaat nag mooy noot ba nga xam ne suñ borom subhaanahu wa taala mën naa dogal ak mbëggeel am ci seen diggante, waaye itam ak nangulante am ci seen diggante yi ñaar.
Est-ce que
Loolu moom kenn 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 rawuma ci kaw suuf wàllum noot.
ci Jamono ji.
Waaw, wàllum noob ak noot Loolu moom suñ borom subhaanahu wa taala dogal na def nañ ci ay résultat ba tey. Moo tax du ma sawar sax di ci leeral te ay leeral yoo xam ne yu bari la, ndax nit ñi xas nañu ci xam.
Dëgg la.
Waaw, li ma bëgg a wax daal dëgg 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 mooy noob.
Waaw.
Képp ku ko bëgg.
Waaw.
Bu suñ borom subhaanahu wa taala dogalee ñu jëflante, sa aajo joojee suñ borom subhaanahu wa taala mën na la cee defal tawfeex ba nga amee ko ni nga ko bëggee, incha allahu rabbi.
Incha allah. Jërëjëf sëriñ bi, fekkoon nañ la nag nga doon liggéey. Liggéey woo xamante ni nee nga fi léegi noppewul doo ko génne. Te ci liggéey woowu jëmul ci lu dul fexe ba nit góor amaat kàttan ci wàllu néew kàttan. Liggéey bi nag mi ngi ci biir.
Dëgg la.
Ci néew kàttan laa bëgg ñuy dikk ci tey.
Waaw, néew kàttan day li ci jiitu sax mooy wax liy tax nit ki ñàkk kàttan ba noppi.
Maara day taal.
Dafa bari loo xam ne mooy ñàkk loo nit ñi kàttan te duñ ci bàyyi xel.
Waaw.
Bokk na ci mooy stress bi nga xam ne góor yu baree baree bari ñu ngi koy dund ci seen biir néegu sëy yi. Stress bokk na ci li nga xam ne mooy xañ góor yu baree baree bari kattan.
Waaw.
Ak wax yu sew yi nga xam ne seen soxna yi ñu ngi leen koy wax ci biir kër yi.
Waaw.
Ndax dañuy faral di bàyyi xel ne góor ni ko suñ borom subhaanahu wa taala binde, bu fekkente ne nelaw na ba yeewu.
Waaw.
Lu baree baree bari dafay faral di yeewwaale xawraam di jóg. Loolu li ko waral du lenn lu dul mooy bi mu nelaw stress am yépp dafa jeexoon. Moo tax bi mu yeewee suñ borom subhaanahu wa taala daal di koy binde noonu.
Waaw.
Kon képp koo xam ne fexe nga ba stress dañ ci yow ba noppi, kookee suñ borom subhaanahu wa taala mën naa dogal kattan mu am ci as néew. Waaye itam beneen bi ci topp.
Waaw.
Mooy xeeti lekk yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci biir kër yi.
Waaw.
Xeeti lekk yu baree baree bari dañ koy jëfandikoo te loolu baaxul ci Bokk na ci benn lekk boo xam ne nit ñi sax duñ ko bàyyi xel, bisphénol A la tudd.
Baaxul ci góor.
Lekk la boo xam ne fi ñu koy fekk mooy boîte de conserve yi nga xam dañ koy jëfandikoo ci réew mi.
Waaw.
Loolu du arrangé entreprise yu baree baree bari.
Waaw.
Boîte de conserve yi dafa am benn genre plastique bu son buy nekk ci biir.
Waaw.
Benn plastique bu son boo xam ne boo xoolee pot tomate yi léeg-léeg di nga ko ci gis.
Waaw.
Moom ngay gis muy rocceeku ci biir noonu.
Waaw.
Nga xam day mel ni ay mbuus.
Waaw.
Loolu nit ñi dañ ko daan def ci biir boîte de conserve yi ngir mu mën koo téye ba du gaaw a yàqu.
Waaw.
Waaye dafay faral di yàq nag lu baree bari ci kattanu nit ñi te loolu duñ ko bàyyi xel.
Waaw.
Bari na ci réewu Europe yooyu dem sax léegi ak réewu naar yi.
Waaw.
Dañ ko fa interdit.
Waaw.
Ndax li muy yàq dafa bari.
Dëgg la.
Testostérone bi nga xam ne mooy nekk ci góor di ko góoral.
Waaw.
Bisphénol A boobu wax nañ ne dafay gaawal ak màggam. Nga xam ne da ngay gis xale boo xam ne xëy na 13 ans la am wala 14 ans. Bisphénol A boobu dafay laaj ay sentiments yoo xam ne moo koy xiirtal ci lu baree bari loo xam ne daawoo gis bu njëkkaan xale di ko def.
Dëgg la.
Lu mel ne xale bu ndaw boo xam dafay gaaw a précoce. Loolu yëpp li koy waral mooy bisphénol A bi nga xam dañ koy jëfandikoo. Te muy loo xam ne état bi war nañ cee jóg ndax baaxul ci santé.
Waaw.
Rawatina nag ci wér gu yaramu góor. Waaye képp koo xam ne néew kattan dikkal na la buñ ci jëflante.
Macha Allah.
Suñ borom subhaanahu wa taala mën naa dogal nga am ci ak cant bu baax a baax, incha allahu rabbi.
Sëñ bi, ubbi nit. Ubbi nit yaakaar naa ci njare la fekk baax.
Waaw, xam nga ubbi nit.
Waaw.
Sëñ Lamine, li ci jiitu mooy xam liy tëj nit ba noppi. Ndax dara buñ ko tëjee te xamoo caabi ja ko doon tëj jan la.
Waaw.
Ngir nga ubbi ko mën naa jafe. Dafa bari loo xam ne dafay tëj wërsëgu doomu aadama te doomu aadama bi du ci bàyyi xel.
Waaw.
Bokk na ci mooy sol tubéy di taxaw, taxaw di sol tubéy.
Laa ilaaha.
Loolu dafay tëj bunti wërsëgu doomu aadama. Bokk na ci dagge ay wey ci sa gimiñ.
Maara day.
Bokk na ci soccub guddi. Waaw, loolu yëpp dafay tëj bunti wërsëg. Bokk na ci tëdd daal di jël say tànk jëmale ko ci penku bi. Loolu dafay tëj bunti wërsëg te nit ñu baree baree bari bàyyiwuñ ko xel. Beneen bi ci des te nit ñi war koo xam bu baax, war koo bàyyi xel bu baax itam.
Waaw.
Mooy nit ki suñ borom ba ko bindee ba mu def 41 jours ci biiru waajuram.
Waaw.
41 guddeeg benn ci biiru waajuram. Suñ borom dina yebal ay malaayika yu ko fekk ci biir biir bi. Andil ko li mu war a am ci wërsëgam yépp ci àddinaam.
Waaw.
Waaye itam andil ko bu fekkee ku war a wéradi la.
Waaw.
Ak wéradim, waaye andil ko bu fekkee ku war a wér la ak wéram ci kaw suuf. Yii nii bu nit ki defee 41 jours ci biiru waajuram la suñ borom di yebal ay malaayika ngir loolu.
Waaw.
Bu fekkente ne suñ borom dafa bindoon ne kii dafa war a am alal. Kooku kenn kenn ci kaw suuf mënu koo tee am alal.
Waaw.
Kooku bu sonnee dina am, bu sonnul dina am.
Dëgg la.
Bu ñaanloo dina am, bu ñaanluwut itam dina am. Waaye léeg-léeg da nga ciy gis koo xam ne suñu borom daf ko bindee noonu ne dina am alal. Waaye dafay wax ne nag kii balaa am alal faaw mu sonn. Faaw mu jaar ci ay jaar waay yu metti soog ko am.
Waaw.
Bu boobaa nag bu ñaanloo suñ borom subhaanahu wa taala mën na koo teggil coono yooyu nga xam ne waroon na koo dund ba noppi soog a am, incha allahu rabbi. Li nit ñi war nañ koo xam bu baax a baax. Waaye nit ki nga xam dafa bëgg ubbeeku.
Waaw.
Bu ñëwee li ngay njëkk a def mooy xool bunti wërsëgam fu mu toll. Am na ñoo xam ne seen wërsëg daana dox ba mu yàgg mu taxaw, am ñoo xam ne seen wërsëg musta dox. Te sëriñ buñ seetloo ñooy leen yéen am ngeen wërsëg waaye ak seegul. Ñooñe nag boo xoolee ba xam ne seeni bunti wërsëg mi ngi fi, waaye li ko tee ak si ay gàllankoor la. Bu boobaa nag da ngay xam ci wan yoon nga leen di jaare ngir mën a tijji seen bunti wërsëg yooyu nga xam ne tëju woon na, incha allahu rabbi.
Macha Allah.
Bokk na ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw itam ci tijji bunti wërsëg.
Mooy nga daal di bind lu sóoratul Waaqia. Aaya boo bind bu nekk nga daal di cay dugal wenn turu Yàlla baax de kulli aaya. Nga dugal wenn turu Yàlla ci 99 turu Yàlla yaam. Boo noppee nga wut juróom-ñaari xeeti parfum yu amul alcool. Daal di koy def ci biir saafara si. Sangoo ko juróom-ñaari fan. Lii képp ku ko def boo ubbeekuwul, demal ci sa way jur wu jigéen. Nga laaj ko lan la jëf ci sa kër baay ba ay doomam mënuñoo am dara ca biir kër ga.
Allah.
Loolu na dem laaj ko, waaye lii moom ku ko def di nga ubbeeku bu soobee Borom subhaanahu wa taala, incha Allah.
Sëriñ bi, dañ laa fekk ci sa digg daara, nga yor daara, yor ndongo yu bari di leen jàngal. Ñu ñëw, mënoon nga leen a jox ñu bind la, ñu fekk loo xamante ni yow yaa ko doon bind ci sa loxo yu bopp. Muy lii nga téye.
Waaw, ñun day Yàlla dafa dogal ne suñu liggéey lu ci baree baree bari kenn dañ cee doyul. Ndax ku ne xam na ne métier mii ñu nekk muy al asrar, liggéey la boo xam ne ay secret la. Ci baatu sirru la jógee. Muy lay secret. Damay faral di wax ne suñ Borom subhaanahu wa taala dafa bind ñaari pàcc. Xilmul asrar lil xaajati dafa am. Xam-xamul asrar boo xam ne li ko tax a jóg mooy faj aajo rek. Amaat itam xilmul asrar li tawhidi saatil aliyati. Xam-xamu asrar boo xam ne li ko tax a jóg mooy itam dem ca pencum Borom ba subhaanahu wa taala rek ko tax a jóg. Li ko tax a jóg du lenn lu dul jege sa Borom subhaanahu wa taala. Ndax suñ Borom lépp lu mu bind ci kaw suuf da caa bind ñaari aspect. Aspect extérieur ak aspect intérieur. Loolu suñ Borom bind. Moo tax suñ Tuubaa doon na ko wax ci genn xasida: ilaa tawalifi yaqudullaahu asraara laa ilaha illallahu. Sama xasida yi suñ Borom def na ci mbootum laa ilaha illallah.
Est-ce que
Da ngay xamle ne kon asraar mbir la moo xam ne mu kawe la, dafa jiitu sax fa ko nit ñi wax waxtaane. Muntahal bayaan, borom bi muy wax can njëlbeen gi dafa waxoon: xamdan li man xat xallamal asraara bi fadli ibaduhul abraara. Maa ngi sant Borom bi nga xam ne moo ko jagleel xam-xamu lasraar bi nga xam ne mboolem ñu baax ñi jaaroon nañ ci. Kon asraar li ko tax a jug ay maraaxil la yoo xam ne nit ki mën na cee teg ay tànkam ba àgg ca pencum Borom bi subhaanahu wa taala. Léegi bu fekkente ne nit ki dafa jug ngir dem ci boromam, dafay bàyyi mboolem li ko suñ Borom tere. Dafay nekk ci mboolem li ko suñ Borom digal. Lii dafay dem ba yàgg daf koy tàggatal kawnu bi yëpp. Élément de la nature bi yëpp dañ koy nangul. Nga xam ne tey nit lay doon koo xam ne bant bii boo ñëwoon di ko ñaanloo, boo ko yëkkatee jox la ko ne la demal sangoo ko. Boo ko sangoo da ngay gis résultat.
Alhamdulilah.
Da ngay gis résultat ci saa si, ndax mboolem élément de la nature bi dañ koo mujj nangul. Xobi garab yii ba ma ko roccoon tey jox la ko, boo ko sangoo aajo joo mën a am mën na ko faj. Suñ Borom moo ñu waxoon ci Alxuraan: sa nurihimu ayatuna fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Mboolem loo gis ci kaw suuf, suñ Borom subhanahu wa taala daf koo wàccee def ci ay kéemaanam ngir ñu xam ne moom Yàlla mooy dëgg. Ngir ñu xam ne moom Yàlla mooy dëgg. Kon nit ñi nañu gën a ragal Yàlla, rawatina sëriñ si, xam ne ak ñaan bu fekkente ne boole nga ci ak ragal Yàlla jiital ko ci, suñ Borom subhanahu wa taala mën naa dem ba nit ñi ngay jëflanteel dañ lay jàppe sax walliyu ngir ay résultats yoo xam ne yaa ngi koy def ci sa diggante ak ñoom. Waaye daal ñu bàyyi xel loolu, incha Allah.
Macha Allah, am na solo bu baax a baax, ndax kilifa gi nga xamante ni moom lañ seet si tey, borom xam-xam la, borom asraar la, waaye itam nitu Yàlla la. Ndax ñëw ba ci digg àll bi, sanc fi lii, yor fi ndongo yu toll ni di leen jàngal asraar, di leen jàngal Alxuraan, waaye tamit di leen jàngal seen diine, ba ñu baree baree bari ci réew mi ci loxoom la ñu jaar ngir doon li ñu doon tey. Fa la ñuy jaar tey waxtaan ak moom, njëkkee ko ci Cheikh Bara Ndiaye mi nga xamante ni mi ngi ci kaso bi boobu ba léegi.
Dëgg la, waaw. Cheikh Bara Ndiaye, Yàlla na ko suñ Borom subhaanahu wa taala defal tawfeex.
Waaw, amiin waay.
Defal ko jàmm, may ko liberté ak péexte ba mu mën a dellu itam ci njabootam, incha Allahu rabbi. Ndax àddina li fi ëpp solo mooy liberté, rawatina nit koo xam ne am mbooloo dana topp ci ginnaawam di jariñu ci moom. Dafay am nit ñoo xam ne boo leen tëjee rek ab société nga tëj. Ndax nit koo xam ne xëy na mbooloom baree bari daana xëye këram di fa wut si loo xam ne ci la ñuy suturloo. Da cee yar seenu njaboot. Ci xayma lu mu gàtt gàtt rek ëpp na lu mat 200 nit yoo xam ne bis bu set seenu dund mën nañu ci moom la daan jaare. Ndax biir ña nekk këram rek ay fukki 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 nit la. Mën naa ëpp sax 50 nit dem. Te ñooñee ñu ci nekk, ku ci nekk ci ñooñee da ngaa yor kër goo xam ne yaa fay joxe dépense te yaakaaroo ko fudul ca këram. Kon nguur gi bu fekkente ne règlement de compte la, dañoo xam ne nag ëllëg yowmal xiyaam lu am la. Te kulluhumu aatin yowmal xiyaamati farda. Kenn ku nekk ci ñoom amul layaam layaam yi. Da nga jàkkaarloog sa borom ba jàppoon na yow képp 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 la bind. Kon bu fekkente ne ay caaxaan a tax ñu denc ko, ak ku mën a doon rek koo xam ne caaxaan a tax ñu tëj ko, nañ ko liberté bàyyi ko bu fekkente ne bëgg nañ jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira, incha Allah.
Waaye ci jàmm jooju la ñuy dikk, ndax Juan Branco mel na ni dafa cokkaas wala dafa déclarer guerre suñu gouvernement bi, ne daf leen di porter plainte au niveau international. Loolu nag mel na ni lu xaw a laal gouvernement bi, ndax ministre de l'Intérieur génn na, Antoine, ànd ak gouvernement bi, premier ministre, mu mel ni kuy tontu sax waxi Juan Branco di ko moytuwaale.
Dëgg la, xam nga.
Ci coowal nervi yi.
Dëgg la, dëgg la. Xam nga ak tooñ dafa amatuk mucc.
Waaye nag dañoo nekk ci société boo xam ne bu fekkonte ne justice daf fiy dox normal. Amul xaj, amul seen, amul kumba ndey ak am ndey ak kumba amul ndey. Bu boobaa kon palais yi dafay wéet, dafay vide, kenn du ca nekk.
Est-ce que Waaw.
Kaso yi day fees dell bu boobaa. Kaso yi day fees dell te palais yi kenn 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 du fa nekk, bu fekkonte ne justice am na ci kaw réew mi. Loolu nit ñi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ndax réew moo xam ne ña ko jiite, bu ñu woppee bitim réew la ñu fajoo. Seeni doom bitim réew la ñuy jànge. Buñ bëggee noppalu, bitim réew la ñu noppaloo. Lenn rek la ñuy defee ci réew muy sàcc alal réew mi.
Allahu akbar.
Moomu réew ngir mu développé wala ngir mu avancé dina jafe lool.
Lool.
Sàcc alal réew mi dong dong la ñuy defee ci réew mi. Waaye seeni doom bitim réew la ñuy jànge. Buñ woppee ñoom bitim réew la ñu fajoo. Waaye itam buñ bëggee noppali ko, bitim réew la ñu noppali ko. Réew mi daal sàcc alal ji dong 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 moo leen fi tax a dugg. Waaye nañu xam ne ëllëg yowmal xiyam am na, te kenn ku nekk ñoom loo jëfoon fii, ëllëg yowmal xiyam dinañ la ko laaj ba mu leer naññ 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 fa sa borom subhaanahu wa taala. Jërul nag ñuy tiit bu fekkente ne ci dëgg lañ nekk. Bu fekkee nekkuñu ci dëgg nag, faaw ñu tiit.
Waaw.
Faaw ñu tiit. Ndax ak dëgg moom faaw rek bu ak leer ñëwee daf koy laqe, incha Allah.
Macha Allah. Waaye kii di ministre de l'intérieur boobu ba léegi, mën naa ni kenn demul mu des. Ndax coow li ba mu gënee jax, moom moo génn wax. Te fan it mi génn mel ni kuy défendre boppam. Est-ce que du gisoo ni état bi dañ koy tayle, moom Antoine Diome?
Waaw, loolu day mën naa nekk état bi tayle ko, ndax dañuy faral di wax ne ay nit yoo xam ne seenub ànd Yàlla taxul. Ay nit yoo xam ne seenub ànd dara leeru ci. Ay nit yoo xam ne seenub ànd ànd naxante la. Ku mën a nax sa morom nax ko. Boobee ànd day dañ daan wax ne ku njëkk a nax sa morom yaa gañe. Ab ànd bu Yàlla taxut, ku njëkk a nax sa morom rek yaa gañe.
Dëgg la.
Kon bu fekkente ne dañ koo nax ci lu mel noonu, li mu war a def rek mooy jàpp boppam te xam ne dañ ko njëkk a jekk ci loolu. Beneen bi ci des li nga ma laaj léegi tam fàtte ci tontu, muy Ousmane Sonko, da nga ne ma dafa génnoon yor ab bal. Xam nga àll bi boo fi nekkee, information yu bari sax doo ko jot. Da ngay faral di nekk ci liggéey ba nga xam lu baree bari ci li xew ci réew mi, ci yu mel nii rek lañ koy xewee. Lañ koy xamee.
Dëgg la.
Muy yu mel ne yéen bu ngeen fi ñëwee, wala ñu mel ne yéen ñëw fi. Ci yooyu lañ jotee information yu mel noonu. Man de gisuma ko, waaye bu fekkente ne Ousmane Sonko dafa génn yor bal te njëkkoon koo def, loolu nañ ci def attention bu baax a baax a baax. Même bu dul wàllu mystique, dafa am benn message bu muy lancé. Football mooy seul sport boo xam ne ñaari camp lay doon. Ñii dañu nekk ci camp bi, ñii nekk ci camp bi. Ñi nekk ci camp bi, première mi-temps bi dañ koy défendre ba bal du ci dugg. Xam nga li ma la wax? Camp yii la ñuy défendre ngir bal bañ cee dugg. Waaye deuxième mi-temps fañ doon défendre, foofu la ñu jéem a dugale jàbbal. Nga xam ne mën nañoo nekk ak yow tey da la défendre. Waaye ëllëg nag bu ñu demee ci beneen camp ba, maanaam yow nag la ñuy fexe nañ la faagaagale.
Allah.
Loolu ay message la. Waaye itam aspect mystique itam daf ci am, boo xam ne nit ñi war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax, incha Allahu rabbi Aspect mystique am na ci, ndax football da ngay gis ñu baree bari ñoo xam dañoo àndul ak Ousmane Sonko.
La ilaha illallah.
Waaye dañoo jékki-jékki daal dem taxawaat ci yeneen camp ya, bëgg a jël ab bi nag dugal ko ca camp yi Ousmane Sonko ya.
Dëgg la.
Xaw ma ndax comprendre nga fi may waxee.
Comprendre naa fi ngay waxee.
Waaw, boo Waaw, ay wor la yoo xam ne waxtu wu nekk dafay feeñ ci mbiram.
Wor gi.
Man jàpp naa ne message bu mel noonu la bëgg a lancer, incha Allah.
La ilaha illallah.
Te it jàpp naa ne jàll na, ndax nit ñi ngi koy jàllee fa nekk ci kaw suuf.
Macha Allah. Mi ngi noonu, mbokki internet Allô Sénégal, tey yaakaar naa sëriñ bi ngeen namoon, muy seen sëriñ, di suñu sëriñ ñun ñëpp, di sëriñ Modou Diaka Ndiaye, di suñu soppe. Ñu nekk nag ku ne mu nekk nag koo xamante ni wax dëgg Yàlla da ngay sawar ci waxtaan ak moom, ndax xam-xam bi mu lay wax, ndax ragal Yàlla gi nekk ci moom, waaye tamit lu bëree bari lu feeñ ci moom ci ndaw yi nga xamante ni mi ngi leen di former. Koo gis muy dox rek, boo nee ko Modou Diaka, sëñ Modou Diaka moo la formé, di nga ko xam, ndax ci yar wi, ci teggin, waaye ci xam-xam bi ak pédagogie bi. Moo tax dañ koy bàyyi mu tàggu mbokki internet yi, ñu daal di dem, nga mën ñoo yeewi, ñu def beneen yoon ak.
Waaw, li may tàggatoo lu ma ñor la, loo xam ne damay faral di ñaan Yàlla bu ma nekkee ci àll bi. Maa ngi ñaan nag Yàlla defal leen tawfeex, ndax bari na lu ma bëggoon a jàllale. Ñëw gi ngeen fi ñëw moo tax mu mën a jàll. Ndax fii sori na soriwaay boo xam ne ñu baree baree bari dañuy tayyel ngir ñëw fi. Waaye yéen nag xam-xam rek moo leen ñor. Fu mu nekk gis naa ne di ngeen dem ba foofu jëlee ko, wan ko Sénégalais yi. Yàlla seet na ne ba ma gisoon ngeen di dox waneen doxin wala ngeen di dox ci leneen, bu ngeen bëggee ñëw fii duma leen ko permettre.
Dëgg la.
Ndax ñi fi bëgg a yegg si bari na.
Dëgg la.
Te nanguwuma ko.
Wallaahi.
Waaye dafa am benn message boo xam dama koy lancer ngir mu jàll ci mbooleem Sénégalais yi. Réew mi fi mu ne dafa yàqu.
Est-ce que.
Sëñ Muntaxa mii nga xam ne mooy xalif général kullu murit, ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér.
Amiin waay.
Wax ju nekk ñi ngi koy yëkkati di ko sànni ci dara bi fi mu ne. Te mooy xalifatullahi fil ard fi mu ne, loolu ñëpp nangu nañ ko. Wax ju ñaaw ju ne ñi ngi koy yëkkati di ko sànni ci kawam. Dafa am benn, mën naa ne sax ab yonent lay woowee boppam, te ab franc-maçon la.
Waaw, Aleister Crowley. Ab franc-maçon la boo xam ne demoon na Turquie, demoon na Égypte, def fa 3 fan yoo xam ne def faa xamoon. Bi mu xamee diirub xamam gi dafa gëmmoon rek di nelaw. Lekkul, naanul, demul toilette. Diirub 3 fan yi dafay bind benn livre. Bu bindee ba fooyoo àgg, dañ koy àndale, indilaat ko beneen mu bind ko. Aleister Crowley moomu demoon na bay wax ne: Nous les amènerons en nous, ñoom franc-maçon yi. Mais pas à l'apparence, mais réellement des cœurs et d'âme. Avant de les tuer, nous ça faisons des nôtres. Waxoon na ne ñun dey franc-maçon yi, daañu leen jëlee ci seen diine, andi leen ci suñ diine. Waaye yoon wi nag nekkul andi goo xam ne seeni colin la ñuy sensé. Wala ñu leen def nga xam ne da ngeen di soloo comme ñun. Waaye bii paa nag seeni xol lañ soxla.
Seen xol.
Ak seeni ruux. Moo tax da ngay gis koo xam day sol colukaan melokaanu murit. Mën naa sol ak baylaatam bu baax a baax a baax. Takk am maxtoom. Yor ak kolom gu rëy rëy rëy. Te bu sëñ bi waxee mu ne lu tax sëñ bi wax loolu.
Allah.
Bu boobaa da ngay dégg ne nag moom mee day la mu waxoon am na. Ndax dana woon non pas à l'apparence, mais réellement des cœurs et d'âme. Duñ leen andi boo xam ne seeni melokaan la ñuy sensé.
Déedéet.
Waaye nag Seeni xol la ñuy sensé ak seeni ruux.
seen xol.
Loolu nit ñi dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te téereem boobu mu bindoon ma la doon wax léegi, bi mu noppee mu tudde ko Kelema. Lam fa bind daan ne ku bokk ci ñoom noonu nga war a def. Lu boo xoolee jullit ñu baree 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 bari ci loolu lañ nekk. Lam bind daan ne ku bokk ci ñoom loolu nga war a bàyyi, boo xoolee jullit ñu baree baree bari bàyyi nañ ko. Moo tax war ngaa xam ne nag kon fi mu ne jamono jaxasoo na. Ndax ñu baree baree bari ñu ngi woote woo ak jullit, di woote woo itam ak murit wala leneen. Fekk ca dëgg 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 ñoom seeni xol ak seeni ruux, franc-maçon yi jënd nañ ko bu yàgg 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 te yëguñu ko. Ndax demoon na ba ne notre maîtrise de la matière est déjà absolue. Matière bii ñu leen doon woo mooy xëcc leen indi leen suñu diine ji. Ni ñu ko maîtriser fi mu ne jégg na dayoo. Kon nañu delloo si xel bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah.
Xam ne suñ borom subhaanahu wa taala moo fi nekk te du fi jóg mukk, incha allahu rabbi. Waaye góor yàllaam yi mu fi teg itam, ñu nangul leen, bàyyi di leen déngat, xam ne kenn kenn gënu leen ci réew mi. Burul woon ñoom ba léegi réew mi takk na bu yàgg yàgg yàgg, incha allahu rabbi. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi te defal ñu tawfeex. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xam-xam moo ñu ko jaral tax ñu taal suñu oto daw ba ci digg àll bi, ñëw seet si ko, ndax xam nañ ni boroom xam-xam la, waaye xam nañ ni ku yor njariñu jaam yi la te war a gindi ñu baree baree bare. Ñu bëri yaakaar ko, waaye nag ñu bëri bu seen xel tëjoo rek, seen xel du dem ci kudul jëmmam ji muy Serigne Modou Diaka Ndiaye. Mi ngi noonu, mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.